Fii.
Ah, fii kay ñëpp am na.
Am nga madd?
Waaw, madda baa ngi nii.
Ak lan?
Tol baa ngi nii.
Waaw.
Mango baa ngi nii. Am na siddem Mali.
Waaw.
Am na buy.
Eh.
Am na orange.
Très bien. Yow daal am nga lépp, am nga lépp.
Am na lépp.
Yow daal kontaan naa ci yow. Xanaa xaal pulaar nga?
Ah, man saraxule la.
Eh, très bien. Jaajëf, vive les saraxule. Wallaay sama jabar moo ëmb, moo ma yónni yu forox yi sax.
Waa kay.
Xaaral ma woo ko.
Waaw.
Léegi xaaral.
Baax na ci de.
Waaw.
Soo jàppalee sama goro bi.
Ah.
Ah, dina baax de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok.
Jeex na.
Waaw.
Wallaay. Allo, chérie Coco.
Oui, allô, papa.
Oui, chérie Coco, ça va?
Ça va, chérie.
Je suis juste devant des madd. Waaw, y a des catégories 100 francs, 150, 200, pilier en haut, en haut, en haut.
Papa, bëgguma màdd petit modèle yooyu de, utal ma màdd bu mag bu baax.
Oui, y a des beiges marron, y a noir fësën, y a gris.
Non, utal ma màdd bu nuroo ak tol te du tol.
Quelle couleur?
Bu mu am tache de, papa, bëgguma màdd yu horrible yooyu. Utal ma màdd bu rafet nga indil ma ko, bu jaune, bu jaune bu baax.
Ok, mais quel accompagnement? Sucré ou salé?
Léegi yow booy ñëw da ngay indaale rek jokkeer piment bi. Après boo ñëwee nga defaral ma ko.
Piment?
Oui, papa.
Ok, d'accord.
Ok, tout à l'heure, je t'aime.
Oh, léegi defal ma ñetti madd ci mbuus. Ñetti madd ci mbuus. Da ngay jaay karité?
Yëpp am na. Am na.
Diwtiir nag?
Ay diwtiir am la.
Voilà.
Am.
Pour bu amee doom.
Waaw.
Di karité bi ñu ko ciy dam.
Incha Allah.
Caqu xale bi pour ma koy takkal xale bi fii.
Waaw.
Ndax baat bi siggi.
Incha Allah.
Dinaa def supping sama doom.
Waa kay, mbuus baa ngi.
Jërëjëf. Kontaan naa. Ñaata la, ñaata la?
500.
500.
Waaw.
Ayo nene. Wala ayo yaayu nene. Oui.
Ñëw nga.
Oh.
Ana Mardi?
Elena, yow tamit da nga war a xam ne da nga ëmb ëmb taw. Pourquoi les jambes croisées?
Papa, je suis à l'aise.
Non, organise ton corps.
Ci naka?
Mais des jambes croisées. Débarrassé. Oh.
C'est bon?
Non, non, non. Poitrine bombée. Poitrine bombée. Voilà. Couvre-feu. Voilà. Très bien. Voilà. Les couleurs précédentes.
Papa, c'est quoi ça?
Madd.
Chérie, lii laa la yónni.
Ah, madd gisoo ko? Yaa Gambie, Burkinabé.
Papa, teel lii dafa sax xasaw, dafa xasaw. Jël ko, jël ko, jël ko, jël ko.
Lan?
Nee naa la nga jënd madd bu nuroog tol, am forme tol te du nekk tol. Nga indil ma lii, madd bu ñaaw bii. Dindi ko fi, dindi ko fi.
Eh, day nuroog lu nëb te nëbul de. Mosal, jël benn, jël benn. Mange. Jël benn.
Arrêtel, bu ma ko jox. Man yondiwu ma la lii te yow xam nga yondiwu ma la. Woo nga ma, ma expliquer la lu ma bëgg. Du lii nga ma waroon indil.
Vraiment Elena, man boo ma yërëmul xale bi war na maa yërëm de. Sonn naa de, sonn naa trop. Démb 2 heures du matin nga ma yee ne mu utal ma dibi, mais quand même.
Tey nga may mën a wax yow da nga sonn. Bi ma commencé changer, di commencé ñaaw, di commencé déformé.
Eh, non, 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 waxuma loolu de, waxuma da ngaa ñaaw de, waxuma eh.
Da nga xam ne du Elena bi woon moo toog fii, moo tax nga dama da ngaa sonn, yaa ko gën a tey.
Bul gaañ sa bopp, bul gaañ sa bopp Elena, bul gaañ sa bopp. Waa léegi baal ma, baal ma, dégg nga, baal ma. Parce que si tu fâché, le bébé va fâcher. Si tu content.
Lu tax nga dama da nga sonn? Depuis bi ñu nekkee mës nga ma wax loolu. Tey dama jënd ma màdd, nga dem jënd sa lu bon lii, lu ñaaw, lu xasaw lii, ba pare nga ñëw naan ma dangaa sonn. Ah, nan laa mel ba nga wax ma yow da nga sonn?
Ni nga meloon nga mel en plus.
Est-ce que man maa laajte màdd?
Umpaañ, papa, taa Elena, dama bëgg a dellu Réfane.
Ki def ne yàqal sama lekk gi.
Dellu Réfane ngoo wala moo la naka di si kër gi? Dag la fay def dara? Dangaa jot ak dootu.
Góor a bëri féem. Daa bëggati dara, su bëggee dara nii rek lay def. Papin, papin. Eh, aw ma lu ma la jox. Boobu nga ñëw mëq ci couscous bi moo gën.
Ah, dafa fiir.
Kii ba ko. Bàyyi ko mu wax.
Umpaañ, mën naa ni jooyu ma benn yoon yaay, ndax fépp fu yaay di taxawoo doomam rek taxawoo nga ma fa. Ma lay sant bu baax di la ci gërëm. Defal nga ma lépp.
Ñàkkuma dara, xiifuma, maruma, raflew ma. Waaye nag daf di boo solee sa dàllu baay mu jot la sëkk, dangaa war a fas yéene jéem taxawu ko nam la daan taxawoo.
Man góor bi moom tànk bi réer di 46. Ah ah.
Loolu rekk a tax ma bëgg a jóge fii dellu Réfane, waaye du dara. Ma la ciy sant di santaale Papa Paate bu baax ak sa njaboot gi.
Ngóor, lan la, danga am problème bu ñu yëgul?
Eh Elena, kii bu leen yàqal seen lekk. Xam nga lu tax mu jël décision de dem dëkk bu xam ngeen loolu? Ëmb gi nga ëmb.
Eh papa, du loolu.
Loolu rekk la.
Boo demee dañuy ngénte, boo toogee dañuy ngénte. Toogal lekk ci laax, sa laax rakk la, toogal.
Papa, ëmb boobu taxul may dem de.
Papa, bu ko wax loolu nag.
Man maa gën a bëgg sama tante Elena am doom, doom bu góor, ndax ma am rakk.
Ay ngóor, lu may doy ñaari góor. Ngóor, bàyyil Yàlla menaasal ma sama famille bi.
Ngor, tolloogoo fenn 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 bay wax wax ji ngay wax. Yàlla baax na, xale nga, dara tëwu la ci àddina bi. Danga am ay kilifa nag, te yenn décision yi boo koy jël danga ci déggoog say kilifa. Gannaaw dara naqadiwu la ci kër gi, lii foog ñu toog waxtaanee ko, du dëgg.
Umpaañ, sama baay bi toog dama ko war a tabaxal kër, jox ko ay oto yu rafet mu dawal. Gannaaw Yàlla wërsëgalewu ko ko moom mii, man mii ndaw dinaa dem. Bu dee damay dem di bay sax wala mu utub saret di dajalaatu ay 20 ak 30 dinaa ko def. Ah Hélène, yow it maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Jàppe nga ma ni sa doom. Waaye nag lu mënta ñàkk faaw mu am.
Pata même.
Gis nga, tolloogoo fenn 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 bay daw. Li nga bëgg ci àddina yépp dinga ko am incha Allah. Mais am na décision yoo xamante ni foog nga diisoo seeg say kilifa. Gannaaw dara naqadiwu la ci kër gi, lii foog ñu waxtaanee ko trouver solution, du dëgg.
Caabi néeg bi la, boo demee ubbil nga laal suuf.
Yow nii ngay def xale bi.
Maa yor ànd leen.
Man dawma de.
Ah. Looy def village?
Papa, tey ngaa neexalante ak moom mu toog.
Du moo jël décision. Moo jël décision ferme de. Nee na sol na daal lu bàyyi ba mat ko sëkk. Ngóor xeeb na sama bari la ngóor bi. Ah, nee na 100 francs 100 francs yi mën na ci am rans. Eh, rans ngoog cent ngoog. Maa ngi lay xaar.
Papa, tey ngaa neexalante ak moom.
Bébé on. Jéggi jéggi jéggi. Ngóor, bi nga jël décision bi damaa defan da ngay kaf. Ah, ginnaaw jël nga ko ba noppi te bëgg a dimbali sa baay, yal na Yàlla teg coono jàmm. Ngóor, nga dem bàyyi ma fii man sa baay, ma xëy gisuma la. Baax na, maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla teg coono jàmm. Su ma soñoon nag doomu sori mukk, ndax aw ma ko dul doom. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Ngóor, Yàlla na la Yàlla sàmm. Teraanga ji nga mu bëggal, Yàlla na la ko Yàlla nangu. Ngóor, yow laa am, yaay sama doom, yaay sama lépp. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Lii nga fas yéenee liggéey ngir sa baay, Yàlla na la ci Yàlla dooleel. Te rans nga wax, Yàlla na la Yàlla may rans.
Góor, boo demee na nga góorgóorlu, dégg nga, te na bu fàttali ma la wax, dégg nga, ma xoolal.
Nag ma nuyul sa ñoom baay, nuyul ma ñëpp, nuyul ma Mam Booy Jaawo te di ko déglu.
Ak Babacar Xuma bu nuyu ko de.
Babacar Xuma toxu na. Toxu na, ma nga kër Maja.
Duute tox ñaar.
Sa loxo. Say.
Wis ma ko.
Jooy bàyyi jooy.
Ay Yàlla dag yooni jàmm ngóor.
Dogut ni. Ngóor nga war a gëstu.
Xale bi. Avec la permission de madame, bien sûr.
Non, man moom vraiment damay bëgg tout le temps mu nekk surprise.
Bien sûr.
Ouais.
D'accord, y a pas de souci.
Man moom damay bëgg mu nekk tout le temps rek mooy clair.
Madame, faut lui dire.
Comme mooy kilifa kay, j'ai pas le choix.
D'accord, je suis heureuse de vous annoncer que xale bi jigéen la. Doom bu jigéen ngay am.
Ah, macha Allah.
Jigéen.
Waaw, jigéen la. Félicitations.
Merci. Xanaa kontaan nga.
Ah, looy jooy monsieur tamit?
Papa, toi aussi. Lan ngay jooy?
Xanaa kontaanoo?
Ah kay, lii kay dañuy ñaanal nag.
Du jooy mer.
Ah, d'accord.
Dama bég.
Dafa kontaan rek, dafa kontaan rek. Dafa kontaan rek.
Dañuy ñaanal, doo jooy nag.
Jooy mbégte rek. Kontaan. Jërëjëf Yàlla. Lii lañ naan wërsëgu samedi matin. Vendredi soir tax lu mu jóg.
Dëgg la.
Maa ngi ci matinal bi nag.
Dëgg la.
Fi mu ne nii yaay suñu doole, boo jooyee jaaxal ñu.
Àdduna ndeke dara weesu. Dama yàkkamti woon ndeke dara weesu.
Loolu la, lu jot yomb.
Àdduna ay surprise u neen la. C'est ça la vie.
Jërëjëf. Waaye nag turu xale bi.
Papa, est-ce que doo ñëw ñu dem ñu régler loolu yëpp kër ga?
Waaye moom na ko xam rek, ginnaaw moom docteur bi moom.
Non, mais grave.
Waaw, na ko xam rek. Moom xam na lépp. Dégg nga, turu xale bi sama doom ji dama koy toftale sama turu baay, waaye ki mu koy tudde kenn la ci man, muy Adja Baytir Sène.
Ah, loolu rafet na, rafet na.
Booy ñëw ci tudd ma rek xam na Adja Baytir Sène.
D'accord, amul benn problème.
Docteur, kontaan na, jàpp nga ci liggéey bi.
Merci, c'est normal.
Papa nag yaay suñu doole fi mu ne nii kat ay jooy sësu.
Kii doole nu koy doole amatul.
Mon amour. Je t'aime.
Oh, c'est joli, c'est beau ça. Eh, war nga ko rusa sax ree. Ñii yaa leen tudd, kenn ku ci yàgg yàggu ngénte nga def sa bopp xale rek. Dafa na gone ngay doo mag. Maa joor tiire leçon ci ñii. Kañ ngay takk? Eh, yow doo gone de. Badio, doo gone, doo xale. Yow sama seex nga. Magew ma la dara. Zéro jour. Sa yaay waxulu ko. Tabaski bu ñëw romb, tam xarit romb, Maajoor ngay watu rek, di watu rek, watu ngaa watu boo kenn xamul looy nuru. Maajoor góor dëgg day fondé famille. Rancunier bi ngay rancunier yëpp ñàkk jabar la. Xool, xool sa ñamu bët, xoolal mami sa ñamu bët ma ngay bëggee, mais c'est beau ça. J'aime ça.
D'accord naa.
Augmenté.
Li nga wax yëpp d'accord naa ko. Waaye yow nag, an sa famille?
Ah, mais seen.
Waaw.
Ñi maa leen jur.
Waaye de ngóor newu fi. Te ngóor sa famille la. Te war ngaa xam ne demu ngóor bi yow mi yaa ko waral. Te jogo yow nga ne yow responsable nga, kilifa nga. Ngóor ba mu demee ba tey jëloo benn yoon sa téléphone woo ko xam ndax yegg na wala yeggul. Xoolal sa bopp, jéem ko woo.
Ngóor moom mu ne ko mi ngi bëgg a naqaree jot di. Nocturne. Reefande boîte vocale nocturne la lay wax. Génne ma numéro Ndiaye Sombel.
Yoroo numéro bi yow?
Mi yor naa ko, mi ngi ci sama Google bi, génne ko.
Kon ma dimbali la tey.
Ngóor.
Am.
Ndiaye Sombel naaf yoo koy mexe meen naka tam xarit ji baal ñu àq, baal nañ leen. Ngóor dama koy woo waaye dina nga wuy, xam naa ne day nelaw. Tàppal ma ko nekk sa bàyyi la soxla.
Déet, Ngor garafulee de, Ngor ñëwagul.
Ah kay, ñëw na, ñëw na.
Daa yegg siwul ci penc mi nuyu si mag ñi ñëw na.
Déedéet, man léegi léegi man xam nga kër gi ak sama kër moom dama koy jaabante, damay dem ñëw, maa ngi nii ci penc mi. Maa ngi nii ci penc mi ànd ak mag ñi.
Nijaay gën Ngóor dugul reefaan.
Wallaay ngóor garafule, ngóor ñëwagul.
Ngóor seen doo fi jóge seen ñëwul reefaan.
Ngóor yow itam ñëwagul, bu ñëwoon kay may la ngóor ñëw na.
Hay hay.
Xaw ma lu mu la mënti wax waaye ak seegul.
Ca. Eh, ana ngóor?
Ana ngóor?
Maajoor, ana ngóor?
Ana ngóor jogay? Jogay.
Ana ngóor?
Ana ngóor?
Fu ngóor dugg?
Dama ko gis xëy jogay. Ñoo si bokk yam nekk.
Duudu duudu. Caa ngóor dugg reefaan.
Waaw. Obali oo ko. Da nga war a wax ak nii nag. Takkal jabar, takkal jabar.